Maa ngi leen ziarat bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax yi ñu nekk nouvelle chaîne bi, ngeen abonné wu gars yi ci bés kër bi, loolu dina yokk doole page bi. Gars yi ñu soxla application bi ba tey disponible na suñu page Telegram Mamor Technologie, bu nga nee foofu yeneen fekk application authentique. Tey nag dañu ñëw juste pour présenter leen benn article concernant bu nekk ci navigateur Google wala Safari wala n'importe quel navigateur wala muy Chrome yi yëpp. Concernant nag article bi moo ngi concerné élève, étudiant, médecin, tout koo xamante ne si da ngay def ay recherche, maanaam da ngay def ay lecture lépp ci ay livre boo xamante ne si moom nga bëgg, plus de millions livres yoo xamante ne si moo ngi kasewu ci Google. Ñu wan leen benn lien boo xamante ne foofu ngeen jaare pour trouver livre boo xamante ne si n'importe quel livre boo soxla rek mën nga dugg foofu. Gars yi da ngeen ñu topp, ñu wan leen lien boobu fan la. Pour l'instant, pour am nga navigateur Google wala nga yor Safari wala nga yor Chrome, da nga ciy dugg. Exemple, ñu dugg nii Google. Léegi article bi da ngay ñëw fii nga def recherche, nga def Z, da ngay def Z def tiret. Soo defee Z def tiret def L I B libi, léegi moo nekk nii librairie. Léegi soo ñëwee librairie nii, boo ñëwee tak première lien bi ngay dugg quoi, Z tiret bi librairie bi ngay cliquer. Soo si cliquer nii nga xaar mu ñëw. Après su ñëwee da lay indi livre, article, dafa la correction, inscription. Yow léegi livre nga soxla, da ngay ñëw ci livre quoi. Après yeneen yi dañ ci defaat vidéo expliquer leen pour lan la quoi. Léegi da ngay ñëw livre, nekk livre nga ñëw quoi. Yow laa xam n'importe quel livre boo xam te yaa su yow moo soxla. Pour l'instant livre yi moo nekk nii, mais yow exemple dañ leen wan livre de mathématique. Exemple yéen a ngi gis livre de mathématique moo ngi nii, nga def recherche, nga bës barre de recherche bi nii, nga xaar mu ñëw. Pour l'instant gis ngeen livre mathématique yëpp a ngi nii, yéen ngi nii, gis nga lii lépp ay livre mathématique la. Yaa xool n'importe quel livre boo xam ne mathématique L2, gis nga livre mat boo xam première, mathématique première, gis nga L3, lépp lii lépp ay livre mat. Mais comme nga def ko, gis nga ñu defaat nii, xool livre français, livre français ñu xool. Gis nga livre français yaa ngi La Rosée moo ngi nii, dictionnaire, gis nga ay livre vocabulaire, tout koo xamante ne si élève nga, moo xam muy étudiant, moo xam muy professeur, ñëpp la concerne. Nga xam te ne da ngay bëgg affaire de lecture, ay livre am important moo ngi ci doo dem di jëndante ay livre. Gars yi, tey loolu lañ indi woon pour partager ko ak yéen, ngeen xaar ñu ci yeneen vidéo.